Gis naa li ma defal tey.
Jaajëf.
Kontaan naa si trop. Yàlla na ko Yàlla yokk li muy bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin baay.
Bu ko neexoon te du ko fekk. Mais ñëw ne defal ma ay xéwal.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi nuyuwaat sama soxna bu baax a baax a baax a baax a baax.
Madame.
Waaw, ndax ku ma muñal la, ku ma jàppale la, ku ma suturaal la, kenn xamalu ma dara. Ñi nga xam si koñ bi sax amaana bëriwul. Tey maa moom yàgg nañ.
C'est ça.
2014 ba léegi maa ngi moom. Kon du tey, aw ma dara, mënu ma dara. Man jëmu ju xeebu ji bàyyi.
Jaajëf.
Mu jàpp ma te Yàlla rek tax. Yàlla na ma Yàlla jàppale rek, ba teral ma rek, ba ma teral ko moom ak njabootam.
Jaajëf, jaajëf.
Yàlla ma Yàlla jàpp ba mu toog kër bu baax ak sama jabaru mag yi, ba teral ñoom ñëpp.
Jaajëf.
Dugal leen si kër yi ñëpp, boole leen.
Jaajëf.
Man loolu laay ñaan Yàlla.
Jaajëf.
Ñoom it dañ ma ñaanal si làmb ji ma nekk.
Jaajëf.
Yàlla rek, Yàlla dimbali ma si.
Jaajëf.
Di sant waa ñaax gi yëpp. Di sant waa ñaax gi yëpp, awma fayu kenn. Lamine Ndaw, sama Baay Faal bi. Nit ku baax, moom dafa xaw a tawat, moo tax sax ñëwul.
Jaajëf.
Waaw, kooku lu ma nekk soo bëggoon mi ngi si. Ku ma santul nag, nag ma jégal.
Jaajëf.
Xam ne xel day fattu. Maa ngi sant waa Mare bu baax a baax. Bàyyi ma kenn, fa laa soxla ko ñëw fii te bisaab bi Mare, man awma xaaj ak seen, fu ma neex lay taxaw grand.
Jaajëf.
Grand, fu ma neex mën naa fa dugg nekk.
Jaajëf.
Fu ma dugg damay am jàmm.
Rafet na.
Am jàmm ju bari lay def.
Jaajëf.
Kaaw maa ngi koy sant bu baax a baax.
Rafet na.
Ndax moom day sama waay. Te wax ma ko programme bi sànq laa gis, wax ko mu taxawaay taxawaay bu rafet.
Jaajëf.
Waaw, sant naa ko bu baax.
Jaajëf.
Sant monsieur le maire bu baax a baax. Sant Djiby Ndiaye.
Monsieur le maire nu mu tudd?
Sant Yuri Sarr.
Monsieur Yuri Sall.
Yuri Sall, di ko sant.
Yuri Sall, responsable politique.
Waaw, di ko sant bu baax a baax.
Ok, monsieur le maire Kala.
Moom it.
Monsieur le maire Kala.
Monsieur le maire Daouda Ndiaye.
Daouda Ndiaye.
Di ko sant bu baax a baax.
Ok.
Yuri Sall ñu ngi koy sant tam bu baax, ndax Yuri Sall ku baax la. Gis nañ ni muy taxaw sama booy yi. Gis nañ ni muy taxaw lépp, mais maa ngi jégalu nag, xam naa li ma ko waxul nii. Diggante dafa gàtt quoi, moo tax. Te bëgg ma leen a sonal.
Jaajëf.
Mais sama xel mi ngi si ñoom chaque instant.
Jaajëf.
Ñu sant ñëpp, sant Kam Ndiaye, su ma jigéen gu baax. Mooy toppatoo sama jabar chaque instant.
Jaajëf.
Sama jabar ñaawul benn yoon ndax Kam Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñaawul benn yoon ndax Kam Ndiaye. Fu bu bopp bi ràppee mu ne ko ñëw ma lett la, doo fay dara.
Jaajëf.
Waaw, kon kooku aw ma fayam. Waaw, moom fa laa ko tëjee.
Rafet na.
Ku ma déggul nag maa ngi jégalu ah.
Jaajëf.
Ba ma fësal moo koy ñëwal. Waaw, ba ma fësal mi ngay toog, ba ma fësal.
Jaajëf.
Ba ma fësal.
Jaajëf.
Ah, maa ngi jégalu de. Waaw, ma sant sama grand, sama xarit mi ngi si biir kër gi fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama grand bu baax. Maa topp si moom. Mais xoolal Baye Fall dëgg ngi noonu.
Jaajëf.
Bañul dara, bu ñu ndogoo si kanam mooy teg ataaya fi, mooy ataaya fi, mooy xool moom moo géré kër gi, moo géré xale yëpp. Ñi samay doom lañ.
C'est bien. C'est très bien.
Mais xoolal moo géré ñëpp.
Ndeysaan.
Géré njaboot yëpp.
Ndeysaan.
Di sant sama rak borom néeg bii. Sama rak la Bamba. Moom laa moom nga mënoon laaj sànq, bëgg ma wax si moom. Moo tax man dana tur xewal.
Ndeysaan.
Bëgg ma sa dugg si moom.
Ndeysaan. Jaajëf. Rafet na. Rafet na, rafet na. Jaajëf. Aha. Aha. Waaw.
Bëri borom baax la. Maanaam ñun amuñu fi kàddu sax. Maanaam ñii nii ñëpp, kii jabaram la ak ñii ñëpp.
Jaajëf.
Gis nga moom. Xol bee rafet.
Ndeysaan.
Li mu la wax sànq dama koy dëggal.
Jaajëf.
Amul sens interdit fenn.
Jaajëf.
Ñun ay ndaw la, ñu war a am, Yàlla bind na ko bu yàgg.
Jaajëf.
Ku la bëgg da laa sonal. Ku la bëggul da la noppal. Jamono neexul. Beneen bi si topp mooy gis nga kii. Xol bi moo rafet.
Jaajëf.
Billaahi wallaahi du sonn.
Jaajëf.
Parce que gis nga man tey jii loolu lu la wax dëgg la de. Man tey laa ñëw rek tase ak affaire bi, mais ba ma ko waxee kii su ma ko waxul woon sax damay ñëw. Parce que yëg la quoi.
Petit, nga ne lan moo tax mënoo wax ci sa rakk ji?
Non, kooku daf ma yërëm, bëgg ma.
Dafa am ci yow yërmande ba nga yëg ko. Waaw, non, mais sa rakk boo bokkal ndey ak baay nag, xanaa nag rakk nag war nga ko mën a seedeel nag. Ah Petit, non, nit ki bu la yërëmee ba nga xam ne kii daf la yërëm, xanaa nag bés boo amee occasion nag war nga ko mën a wax nag nit ñi dégg, xam ko exactement, buñ ko gisee tamit delloo ko cër bi. Hein? Non, mais il faudra quand même nga may ñu ne serait-ce que ñaar wala ñetti baat ci sa rakk jooju noonu, ñun ñu xam exactement. Modou Lo, non, bàyyi bàyyi comment, may ñu, may ñu, may ñu. Waaw, sigil sigil, may ñu ne serait-ce que benn wala ñaari baat sax ci sa rakk jooju, ñun ñu xam exactement. Waaw, jógal, sigil tuuti. Nga ne sa rakk ji lan, maanaam fan la la féete?
Xam nga, rakk bu am jom yombul quoi.
Rakk bu am jom dafa jafe ci jamono tey ji. Mais sa rakk ji fan la la féete?
Muy man di sama grand bi nekk si néeg bi fii.
Waxal, waxal ñu xam. Sa rakk ji fan la la féete?
Fu ma jaaxlee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, moom taxaw na.
Foo jaaxle boo gëstoo gis ko.
Waaw. Fu ma jaaxle ba jaaxle bu mu leer na sës na, sës na, sës na. Sama soxna si xam na li may wax. Boo ko fekkee da nga yaakaar ne moom sama soxna, moom soxnaam la moom.
Ndeysaan. Ndax ni muy taxawoo.
Ndax ma ko bàyyi ak moom pour muy leer.
D'accord. Mu taxaw taxawaayu responsable.
Waaw.
Yow foo jaaxlee gis ko.
Billaahi. Su ma jaaxle woon jaaxle 300 000, 1 million, ma koy da koy génne tax.
Nu mu tudd nga ne? Bamba. Bamba Xaadim. Waaw, kooku wuy na turam. Ni ki moom bu ñu nee Xaadim, Xaadim rek dèjà tur bi dafa màgg dèjà moo tax. Xam nga Xaadim moom bu defee lu rëy, bu defee lu rafet wàcc na. Ku ñu woowee Bamba, kooku bu defee lu rafet wàcc na. Lan nga ko mën a seedal wala lan nga koy ñaanal?
Dama war a am rek jàppale nii, barke Sëñ Bamba.
Non, Xaadim ci boppam lan nga koy ñaanal?
Du ma ko ñaan loolu, Yàlla may ko gudd fan rek. Mu gën am lu gën a, te da koy am sax. Mooy suñu caat.
Ndeysaan, mooy caat. Mooy caat.
Waaw.
Te dafa taxaw taxawaay responsable.
Te dafa yéeme. Moom nit ku yéeme la de, Baye Fall.
Ndeysaan. Kookoy Bamba. Garaaw.
Dafa juddu, mère jóge fi.
Ok.
Nit ku yéeme laa lay wax nii moom.
Dafa juddu màggul ak yaayam.
Billaahi, nit ku yéeme. Waaw, moom nit ku yéeme la.
Loo koy ñaanal?
Gudd fan laa ko ñaanal rek, ndax mënoon na ne tey mo grand frère yi ku ne yor nga soxnaam, garaawul, lu ma am sànni ko si àll bi. Mais dafa ko de. Lu ma am bu koy defal ni doo ko yëg.
Ndeysaan. Ah, buy defar soxna yi sax doo ko yëg.
Billaahi doo ko yëg, barke Sëñ Tuubaa.
Ah, Bamba moomu jar naa xam de.
Bu may defal man sax doo ko yëg.
Bu yow it bu lay defal keneen du yëg.
Keneen du ko yëg.
Ok.
Ma ne la bu ma sonoon tey ba jaaxle tey. Moo tax su ma yoroon 2000 kese kese, wala ma yor 1000 francs kese, mu soxla ko, ñëw ne ma petit soxla naa lii. Billaahi ma génne ko jox ko, barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Su ma ko amee mu soxla ko, ma denc ko sama poche, Yàlla ma Yàlla may dara si àddina. Man su ma naree am, man petit man, du ma jàppale góor Yàlla, Yàlla ma Yàlla may dara si àddina, dara. Man Yàlla ma Yàlla may man. Fekk damay am suba ma jàppale nit, Yàlla ma Yàlla may. Soxlawu ma loolu man.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, dañuy sant bu baax nag. Ñu seen ndey yar ak seen baay yar. Waaw. Man manqué ma loolu quoi man.
Jaajëf.
Suma maam moo ma yar.
Jaajëf.
Te maa ngi tegu si yoon. Fu mu ne bu ñu dajee si mbedd, maanaam kii mi ngi nekk ak ndeyam ak baayam.
Ndeysaan.
Déedéet. Te maa ngi nekk suma rak, suma mag, ñun ñett nit kese.
D'accord.
Ñii ñoo fi nekk, jeex na.
Jaajëf.
Te ñu ngi am jàmm di am salaam.
Yàlla na jàmm yàgg.
Xol bu rafet rek mooy lépp ah.
Aha, dafa am solo.
Xol bu rafet.
Dafa am solo.
Baay doo sonn de.
Dafa am solo.
Émission bi nga ko jàppee yàggul de. Barki démb nga ko jàpp, xoolal gars yi yëpp ñëw nañ. Te kañ laa gis làmb? Te mënoon nañ nekk fi dem toog si wet naan mox kii day font waay, kii dafa mën a nekk mbër. Waaye kaay ñibbi waay.
Mais waxuñu loolu. Dañu déplacé wu ñoom ñëpp, ñëw regroupé wu.
Te ni mu demee la sax. Am na nu mu doon demee tey, grand frère yëpp nañuy génn.
Dina gën a yaatu. Dina gën a yaatu. Joxal ma sa waay micro bi.
Waaw.
Waaw, maa lay ziare sama waa ji.
Waaw, delloo ziar, waaw.
Tur bi nan la?
Kaaw, Kaaw.
Kaaw nan?
Kaaw Sall.
Kaaw Sall. Kaaw nu mbaɗɗa?
Aɗa selli?
Jam tan kay.
Mbaɗɗa e tampere?
Machallah.
Yimɓe galle?
Mawɗum kay.
E celli kay? Alhamdulillah. Waaw, mais Kaw, loo mën a wax ci Petit Modou Lo?
Waaw, Petit.
Waaw.
Bon, am teel micro. Petit, xam nga rek, Petit moom sunu grand la, comme ni mu ko waxee quoi. Et puis tey jii ñun ak raxam ñooy ay génération, muy Bamba mi muy wax.
D'accord.
Mais boo gisee mu am lii, mooy dafa wàcce boppam. Xam nga, fu mu ñu romb, man musuma romb te taxawul nuyu ma quoi. Moo tax sànq ma naan ko soo xewlee, même boo ñu ko waxul, dañuy ñëw. Maa la koy wax si biiru wax. Nee naa ko moom sax da nga ko forcer, moom mënul wax. Voilà, parce que du nit yooyu quoi.
Du genre nit boobu.
Voilà, du genre nit boobu. Parce que li mu fi wax nii sax man dafa maa jaaxal, parce que boo xoolee ni muy waxee sax nit kuy patiner la quoi. Waaw. Parce que nit bu baax la.
D'accord.
Bon, du lenn la ñu defal ba ñu koy waxal lii quoi, mais nit jikkoom rek nga koy seedeel. Waaw, parce que àdduna Yàllaa ko moom quoi. Waaw, te wax dëgg Yàlla tey jii moom moo ko bëggee nii sax, mais kii bu bëggoon fii nii, maanaam terrain bi yëpp day fees ak nit. Waaw, parce que nit ku baax, xam nga nit ku baax yombul. Man ay coréens ñoo may fay. Kon moom fayuma. Kon ma toog fii di ko waxal ay baaxam te du dëgg, amaluma benn sens quoi. Moom moo baax, barke Alxuraan. Parce que day ñëw di ma conseiller. Su ma jotee ay nit sax, day ñëw naa ma kaaw bëggee ma ko nii, nii laa ko bëggee. Parce que fii koo fi joteel di nga dee, bu ko yëgee day ñëw sa dëj. Balaa loolu yëpp di am, àdduna muy rafet, parce que man xaw ma luy xew suba.
Mais rafet moo gën.
Voilà.
Mais yéen, yéen a ko conseillé retour bi.
Waaw, retour bi, bon, dafa mën a bëre.
Waaw.
Doon feesal fii ay car yu bari.
Waaw, loolu
di dem ay 44 ak feneen ak feneen di bëre.
Te boobu mbapat la woon.
Voilà, te boobu mbapat la woon, ñun ñu ngi jàng école. Boobu maanaam fu mu romb, waaw, Petit, làmb ji namm na la. Effectivement wax na dëgg, après mu dem ba ci biir. Bon, day am loo xamante ni fu sa wërsëg nekk da nga koy xam.
Pour le retour, yéen pare ngeen pour accompagner ko?
Waaw, mais li ma la wax sànq, man li ma la wax ani réew, waxuma ci cadre kenn de. Man Kaaw su amee combat ma jënd ñaari bolok.
Yow.
Waaw, man damay liggéey, kenn fayu ma.
Est-ce que xam nga ni dafa am loo jàkkaar?
Caméra.
Waaw.
Tëggal ko samedi, samedi combat ma jënd ñaari bolok.
Promoteur bu ko tëggal combat.
Samedi bu la neexee, samedi bii ma jënd ñaari bolok. Caméra moo ma tiim, barki Serigne Saliou bi ma yaakaar. Waxantuwuma, ani yeruma, dama yeewu fajar di xëy. Dëkk du kenn moo ma ko yox sama xaalis man. Ba pare indil ko ñu ko jàppale, su ma ko waxee moom xam na ko. Parce que waxuma man rek, mais jamono ji ñu nekk sama ginnaaw ay borom doole. Du ay foo.
C'est très bien.
Fu ma tëdd damay nelaw.
C'est très bien.
Du ma sax xarang, barki Serigne Touba.
Kon nag loolu leer na sama gars yi.
Loolu samay kàddu la. Bon, maa ngi lay rafetlu yow tamit, comme geste bi nga def dafa rafet. Fii mënoon nga ko xeeb. Nga fekk ko ci tribune, wax na ko sànq. Bon, nga ñëw rek, effectivement nga jël Petit, jël numéro am, invité ko. Li yombul, bis bii tamit du bis bu muy fàtte quoi. Du bis bu ko kii bu demoon ba ay télé télé ñëw tiim ko. Si wetam ngay nekk quoi.
Ça c'est
wax dëgg Yàlla, parce que bëgg nañ tamit yow, su fekkee comme page la, nga wax ñu sa page ñu abonné.
Amul benn problème.
Bon, di la suivre en direct parce que lu baax li nga def, lu baax rek moo koy fay.
Amul benn problème.
Waaw, merci beaucoup.
Rafet na bay. Jaajëf. Sama gars yi, gis ngeen de affaire yi, nii rek la fay demee saa su ne seen émission Ndogu Mbër. Tey ñoo ngi woon fii ci Àllu Baay Ñaax, Darou Salam 6, koñu Bissap bi plus précisément, ñëwoon seet si Petit Modou Lo. Petit Modou Lo la ñëwoon seet si tey, séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, waajee ngi nii, Baye Fall la, gëm boppam, mën a bëre nag lool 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 lool. Te instant bi nee na il est prêt pour jël place am ci làmb ji. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Bëggatuma nag mu sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Petit Modou Lo mi ngi nële, nee na mbëri mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen. Promoteurs yi aussi leen lancé appel, ah. Gars yi nee nañu pare nañu, mafia bi pare nañu pour un combat. Petit pare na pour un combat, kon ñëw leen seet si ko, jox ko combat mu dugg ci làmb ji, wanewaat boppam, parce que instant bi loolu rek lay xaar. Petit Modou Lo bu Àll Baye Ñaax moo nekkoon sama invité tey, ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, yaa ngeen jëf sama gars yi.